Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax. Suñu entretien tey nag ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Serigne Mamor Mbacké, bokk ci Pastef, doon conseiller départemental. Tey moom lañ jàkkaarloo fa seeni waxtaan waxtaanu am solo. Ñëpp xam nañ ne am na ay xibaar yu jot a ruus ñoo xam ne nee na kat ñoom la ñu ñoo fas yéene jiite ci dëkk bu sell bi di Touba, rawatina élection yi di waaj a ñëw. Moom mi nga xam ne ci Pastef la nekk ba pare nekk ci conseil départemental bi, dinañ waxtaan ak moom yan xalaat la am, rawatina actualité yi nga xam ne mi ngi ci Sénégal. Sëñ Maam wax, ñu ngi lay nuyu Mbacke Maam.
Jërëjëf. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Soxna si, maa ngi lay nuyu lu bari lool, di la siyaara, di jiital ci nuyoo bi borom dëkk bi, Sëriñ Muntaxa Basiir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci wér, di ñaanal suñu waajur mu yàgg fi lool ci wér, waaw.
Ayco, mi ngi noonu. Ginnaaw bi mu nuyoo mbokk internet, di nuyu kilifa yëpp, ku mel ne Sëriñ Mountakha Bassirou, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool sànd ak wér. Sëñ Mamour, dañuy dugg si li nga xam ne mooy coow li fan yi. Gis nañ ne parrainage ci lañ nekkoon, am na liste yoo xam ne bloqué nañu leen, jàll ñu. Nan nga gisee parrainage bi nga xam ne am na ñoo xam ne ku mel ne Serigne Mboup dañ ko téye, jàllul? Noo jàngatee ñi nga xam ne dañ leen a téye ak ñi nga xam ne dañu jàll?
Waaw, xam nga parrainage bi moom jaay doole la.
Loolu nga jàpp.
Moo am, ndax xam nga ca ginnaaw yëpp dégg nga ñëpp doon ko wax ngir bëgg mu deñ, mais ginnaaw ki fi ne moom moo yor doole, moo sañ mu forcé ne day am, parce que cembar gi ñu ko waroon cembar, sart yi ñu war a àndal, nañ ko war a defee, amuñu ko woon, matagut. Ba tax na fii mu ne boo bëggoon a def pare, xam nga ku mel ni Serigne Mboup, am na ñu koy tooñ sax naan bële la ci politique bi, mais am na ñu ko wër, borom expérience la, am na ay borom xam-xam yu àndal. Mais su fekkee ne da ngay ku mel ni Bougane, moom itam ñu recalé ko, ñu bu fekkee ku la neex rek da ngay tànn say, ni ñu ko gars yi waxee, da ngay tànn, da ngay dem ca làmb ji di tànn mbër mooy bëreel ak moo dul bëreel. Wax dëgg Yàlla dafa doy waar, ndax ku mel ni Serigne Mboup, kenn ku ne xam na ne moom bu demoon tubarkalla, ndax am na ñu baree bari ñu ko sopp. Waaye comme moom Sénégal fi ñu toll nii jaay doole moo fi am it, bi ñu demee ba xam ni cëggu desul ci guy, ñu accepté ko, dem ci parrainage bi, wut suñuy parrain ba mat sëkk, ñu déposé. Léegi nag xam naa dégg nga sax suñu coordonnateur keroog mu koy wax, Déthié Fall, bi muy déposé, bi ñu ko laajee def ne ñun du ñu teel a déposé di may suñu gars yi ñuy am accès ci suñu liste yi, dañuy dem ba dernière minute ngir invité ñoom ñu am accès ci suñu liste. Kon xam nga loolu y a quelque chose.
Ndax yéen ñoo mujj déposé.
Waaw, presque waaw. Te amoon nañ ko, matoon na sëkk, dara teewu te ñoo nekkoon septième bi ñu defee tirage au sort. Mais xam-xamu politique bi ñu am ak xam ñi sax ñu defal face, bu ñu demoon mën nañ cee dugal ci parrain yi galgal yoo xam ni dañ naan dañ lay recalé comme nii ñu def Bougane, te xamoon tax dina jàllaatam déet. Loolu moom lañ ci doon invité moo tax.
Ayco, gis nañ li nga xam ne mooy Yewwi Askan bi. Gis nañ ci département bi ñu bëri ñoo xam ne dugg si nañ ci biir, ku mel ne sëñ Assane Mbacké ak maire Mbacké bi Abdou Mbacké Ndaw. Nan nga jàngatee ñi nga xam ne dugg si waat nañ ci biir Yewwi Askan bi?
Waaw, loolu dañu koy rafetlu, ci kanam la jëm. Ñu du Yewwi Askan Wi, xam naa nag maa ngi dégg sànq maa ngi yow ki leen di tooñ naan Yewwi mi bëggoon a yeewi dëkk bi dafa daw wuti wàllu. Mais wax na dëgg, wax nañ dëgg, ñoo yeeyu di wuti wàllu. Ndax itam xam nga mbir boo ko nattee ba ne lii mën naa ko, nga dem ba ci biir nga gis ni na nga fooga woon ne ni nga ko ni ma ne dëgg-dëgg ma ne woo ko ni di nga dem wuti wàllu.
Ayut booloo bi gënul, ndax que président Macky Sall mi maire yi gañe woon mi ngi leen di xëcc di leen indi ci wetam, ndax jotul nag ak opposition bi yëpp ànd, nga jàpp ne loolu gënul, ndax lu leen gën a may doole.
Waaw, loolu day gën a may doole Macky Sall. Bu opposition bi yëpp àndee day gën a may Macky Sall.
Lu tax muy may doole Macky Sall?
Waaw, parce que su boobaa bu leen di écraser benn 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 tour la leen di def, te fi ñu toll nii mënul loolu. Jinax day bari pax. Booy ànd ak koo xamante ni amul sentiment ci politique, nu mu ko sentir la koy defee, da ngay bari ay jaar-jaar, mu da ngay teg ay fooy jaar fu bari. Moo tax dëgg la nag, bu ñu mënoon def benn boobu mooy gën, waaye da du wóor. Loolu moo tax. Mais li nga wax sànq, ñiy dugg si dana gën a bari incha allah, ndax yeewee fi na daal. Waaw.
Aco, dañuy dugg ci seen parti bi muy Pastef. Gis nañ ne élection yi jàll, nan nga ko jàngatee liste bi nga xam ne am na ñoo xam ne bokkoon nañ ci biir Pastef, yow yaa ngi ci liste conseil départemental bi, am na ñoo xam ne ci Pastef la ñu nekk, nekkuñu ci woon. Nan nga jàppee woon ñenn ñi nga xam ne dafa mel ne dañu boycotté woon, yéeg yéen ñi nga xam ne ngeen àndoon ak sëñ Fallou ci bi muy démarré, noonu lañ ko mën a jàngatee? Gis na nit ñu dugg ci loolu ba pare, yéen ñi nga xam ne ngeen ànd ak sëñ Fallou bi muy démarré, nan ngeen jàngatee boycotté bi? Ñi boycotté, lan moo tax ñu boycotté? Yéen lan moo tax ngeen dem ànd ak sëñ Fallou?
Waaw, xam nga ci Sénégal dafa bari ñoo xam ni Dañuy politique rien que ay poste, duñ politique pour conviction. Loolu nag li koy def ci nit mooy ku jàngul politique. Xam boo gëstoo politique, dañ la wax ne parti yu mag yëpp dañoo amoon ay école de parti. Man bi may doon xale bu ndaw laa dugg parti ànd jëf, fa laa jàngee politique. Kon xam naa dinaa mën a lire politique. Bi ñu waxee ne Sëñ Fallu mooy suñu candidat, ca saa sa man dama ko daal accepté, maa ngi ñi ma àndal, wax leen ni candidat bu mat candidat ci. Effectivement la ma leen waxoon am na, ndax élection yi Sëñ Fallu jiite woon liste bi, le reste ci coalition bi ñi ci gën a bari dañ ko boycotté, ci teewut moo gagné. Difficilement nag la ko gagné.
Mujj nañu ñëw. Ko loolu continué wul de.
Non, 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 ñi bokk Pastef. Waaw, mujj na ñëw ñi bokk Pastef. Dama la wax ne coalition bi yëpp ñoo boycotté woon. Ñoo defoon benn bande boycotté. Ki jiite beneen parti wu Pastef bi, Sëñ Cheikh Thioro, bi mu demee Dakar ba dellu si la rejoindre Sëñ Fallou. Ña reste ña des des fa.
Moom moo doon.
Moom des moo doon directeur campagne Sëñ Fallou. Mais ñun dañoo accepté Sëñ Fallou, continuer doon liggéey suñu liggéey. Jox nañ ko lu mat ñeenti plateau yoo xam ne benn bu ci ne meeting bu mag a mag lañ fa mën a def. Yenn yi ñëw na, yenn yi yónnee na. Ca laaju ñu ko ca dara. Bu ci ne dañ ne ko sëriñ bi ñëw def sa déclaration, def sa meeting rek. Ñoo def suñu lépp.
Ayco, mi ngi noonu, sëñ Mamor Mbacke la ñu jàkkaar lool, mu bokk ci parti bi di Pastef. Te ñu fas yéene waxtaan moom lu am solo, lépp rek daal di soxal li nga xam ne mooy politique. Ayco, ñu gis parti bi génne benn communiqué ne nga xam ne mooy sëñ Cheikh Thioro moom la ñu jiite, muy coordonnateur bi. Yéen nan ngeen jàngatee loolu? Sa gisoon nañ dafa mel ne Pastef ñetti coordonnateur ci biir Touba lañ fi gisoon. Parti bi génne ne sëñ Cheikh Thioro moo jiite li nga xam ne mooy Pastef bu Touba. Nan nga jàngatee loolu?
Waaw, loolu li ñu ko jàngatee ñun, kooku concerné wuñu ko. Communiqué boobu nga doon gis concerné wuñu, parce que bind benn kii sànni ko ci mbedd mi, ci penc mi quoi. Man du ma ko for di ko moomale sama bopp.
Da nga jàpp ne ci mbedd bi lañ ko sànni?
Bien sûr, internet bi xam mbedd la wala penc nuñ ko mën a tuddee. Ci internet bi dañ ko gisee, adressé wuñ ko kenn, adressé wuñ ko benn groupe. Kon ñun dañuy considérer ne benn kër bi naaw ci ngelaw li la benn. Deuxièmement, dafa am des choses yoo nga xam ne ku xam politique du ko wax. Parti buy màgg dafa am nu muy doxee. Ca Pastef actuellement, yaa ko wax léegi, ñetti Pastef ñi ngi Touba. Benn bi Sëriñ Bassirou Mbacké bu soxna Khady Astou Fall, di kilifa, di doctorat, di professeur ca lycée bu Thiès, dafa jàng, defal naa agri professeur en agronome la. Moom dafa yoroon parti bu judd jot sa réew, seeyal ko ci Pastef, nekk ci ruxam di liggéey liggéeyam. Est-ce que mos ngaa xam loolu, yow mi yor site internet di wër fu ne ci dëkk bi? Est-ce que mos nga koo xam? Un. Beneen bi, ñun ñii, man def naa 2 at nekk sympathisant, di lire Ousmane Sonko, di lire programme yi, di jënd ay livre am, di xool ba mu doy ma, ma jënd carte membre. Bi ma jëndee carte membre, dama ko photo bi Mbàkke Bawol, ca coordonnateur ba laa jëndee carte membre. Dama ko photo envoyé ko Sëñ Cheikh Thioro, ne ko dugg si naa, nu may taxawee. Mais nangu may accepté.
Lu tax loolu?
Xawuma ko. Woo naa ko plusieurs fois, nangu may jël.
Bi nga ko woowee, lan nga ko wax wala daf la jëlu?
Dina ma jël. Damay dawal, dinaa la woowaat, dina gisee, dinaa fa ñëw ñu gisee. Ba mu dem ba diire ba jaadootul nag, man ma démarqué wu dem sama yoon. Parce que ne samp sama yëfi bopp, parce que xam naa nu ñuy politique. Heureusement ma dajeeg ñeneen ñoo xam ne ci coordination am lañ bokkoon. Àndoon na moom di liggéey, ñu dem ba génne leen ñoom.
Ñan ñoo leen génne?
Ñoom de liñ wax, ñoom ñooy nee nañ waa groupe ba ñoo leen génne. Dañoo bokkoon benn groupe di fa liggéey. Xam nga léegi comme WhatsApp moo xew.
Ndax amul ay règlement intérieur yu leen tënkoon yu tax ñu génne leen?
Non, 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 amutoon, parce que dafa parti bi defagul congrès. C'est-à-dire Sëñ Cheikh Thioro moo njëkk ci parti bi. Bi Ousmane Sonko ñëwee rek, kenn xamoo gu, kenn ñemee gu, wax dëgg Yàlla moo ko njëkk a jege, ñeme. Jege ko, nekkal ko fi, di góorgóorlu li man. Bi mu demee nag ba nit ñi liir Ousmane, Ousmane wax waxaat, wane procès bi, ñi mel ne man ñëpp gëm procès bi. Parce que moom sax day wax ne moom ab sonkole la, du patriote, ab sonkole la. Maanaam bu Ousmane Sonko bàyyi woon politique tey tey mu bàyyi. Man nag procès wu Pastef moo ma ñor. Procès bi waa Pastef andi. Tey bu Ousmane Sonko bàyyi woon it, keneen ku mën a porter procès bi, dama koy ànd ak moom.
Ndax jotul waxtaan am? Ndax yaakaar naa kii xëccu fii, kii xëccu fii, ñett yi ne ñoo fi am, ñu doon benn, ñu waxtaan. Ndax jotul kilifa yi ñu ngi ciy def tànki jéego bi loolu amee? Gis nañ ne ay vidéo yu leen defoon, kii sànni xeer, kii wax jëm fii. Ndax loolu du indi ay jafe-jafe ci biir parti bi? Nga jàpp ne booloo gi gënul?
Non, dafay yàq parti sax. Waaw, loolu gënul ci parti. Parce que parti nag, lu mu gën a bennoo moo koy may doole.
Mais loolu dox nañ ci wax ci ñun suñu côté, bind nañ parti bi ay yoon yoon, mais dafa am benn cat nag bu am ci parti bi, te mooy leader yi ci kaw, pour nga woo la jël leen, c'est extraordinaire. Kenn mënu ko am.
Kon Pastef ci boppam.
Pastef leader yi ko jiite, surtout Souley kii Birame Souleye Diop, kenn mënu ko jot téléphone. Man dem naa ba jot secrétaire am, envoyé ko audio ne ko neel Birame na ma may audience, ma toog ak moom ñu waxtaan ak ci fin koor gi, ma toog ak moom ñu waxtaanee parti bi, mais jusqu'à présent mënu, jusqu'à présent rien.
Ba tey tontuwu la. Waaw, loolu lan moo tax loolu?
Da ngay woote.
Ndax du pëccëxoo bi taxul loolu am?
Am na xaw ma, non, xaw ma lu tax mënuma.
Ndax bëgguñu ngeen jaar ci sëñ Cheikh Thioro bu leen soxlaa.
Non, mënuñu jaar Cheikh Thioro, loolu xam na ko moom. Mënuñu jaar ci Cheikh Thioro parce que Cheikh Thioro day dox ñuy dox, mi ngi liggéey ñi ngi liggéey, kon mënuñu jaar ci moom.
Ayco mbokkee tax na di ba tey sëñ Mamor la ñu jàkkaarlool. Sëñ Mamor, gis nañ ne liste bi am na lu joto génn. Gis naa ay Fatma Mbodj, ay Abdou Mbacke Ndaw, si Abdou Bara Dolly, ay soxna ki sant Mbacke, soxna Assou Mbacke ak sëñ Cheikh Thioro. Tey loo jàngatee cinq personnes yooyu nga xam ne nee nañ moo génn? Sa gis nañ ko mel ne Assane Mbacke wuy si na coalition bi bu yàggul ak parrainage yi nga xam ne indi na ko 5000 parrain yoo xam ne indi na ko, yoo xam ne parrainé nañ Yewwi Askan Wi. Tey ak noo ko jàngatee moom mi nga xam ne boole wuñ ko ci liste bi, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi woon ci biir Pastef nekk waaye da ngeen a beroon seen yoonu bopp, ak sëñ Fallou mi nga xam ne moo gagné élection yi ñu génn?
D'abord man damay commencer ci féliciter Sëñ Fallou, encourager ko ci courage bu mu am, parce que defe naa barki démb rek ñëpp gis nañ li mu bind ci xamatuma ban site la, ba wax ne ñun duñ nangu kenn ku toog Dakar di ñu tànnal.
Kon nga jàpp ne yéen a war a tànn seen bopp.
Effectivement man démb waxaat naa ko ci beneen émission bu ma amoon, nee naa leen man li Sëñ Fallou wax moom laa d'accord, kenn warta toog Dakar dañu tànnal. Prof bàyyi ñii tey amoon nañ ay mille chance yu baree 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 bare pour dañoo waroon àndandoo rek di doxantu ba gagné élection yi, mais malheureusement affaire bi gën a na difficile actuellement.
Lu tax loolu?
Li tax mooy ni ñu composé moo baaxul. Soxna si boo amee fas yu raw bul ko rey. Sëñ Fallu dafa gagné, xam même man du ma ne am na base amul base yooyu yitteelu ma, mais dafa mus di gagné ba muy nekk PDS ba léegi.
Ndax du woon bërigo ci mbartal, laal mu dem, laalut mu dem. Xam nga ne Ousmane moom ko ànd ak moom day mel ne buñ la laalee nga dem, buñ la laalut nga dem.
Waaw kon wutil même waaw très bien très bien très bien. Waaw léegi nag kon wutil bërigo ci mbartal, demal jëlwaat sa bërigo teg ci mbartal mu dem.
Ma yaakaar ne kuñ laal rek jàpp war nga ne yow da nga war a
Non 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 non, ah ñii ñaan wallu di actuellement.
Non, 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 coalition la rek, dañu boole rek pour affaire yi gën a ñooñ wala du noonu?
Waaw mais dama ne non non du noonu. Politique ay njàngat la, pour ne pas dire ay calcul la, mais ay njàngat la. Da ngay xam ni ngay demee. Boo amee kuy gagné nga xam ne boo ko joxee xaalis mu gagné, boo ko joxul mu gagné. Parce que élection yi joxuñu Sëñ Fallu dërëm. Sëñ Fallu joxuñu ko dërëm.
Kon xaalisam la campagne.
Oui, li may wax nii mën naa egg fu ne xaalisam la campagne ba gañeel boppam. Dëgg la nag abal nañ ko mbubbum Yewwi mu sol ko ca xottiwu ko tilimalu ko, waaye nag ak farloo ma ñax la fa moo tax mu gañe. Te bi mu bërki démb bi muy wax lii mu wax tey preuve baa ngi nii. Sëñ Cheikh Thioro manees na ko nangu ñu investir ko, kooku amul benn problème. Mais yeneen yi ci des kan ak kan la?
Kan nga jàpp ne moo warul woon jàll? Ku mel ne Aïda Mbodj, Abdou Mbacké Ndaw.
Ñi ci des ñi bon mais tey non tey man dama doon souhaiter ñu jël Cheikh Thioro. Mérite na, am na mérite bu baax a baax. Ñu jël ku mel ne Cheikh Bass Mbacké mii ma doon wax léegi, am na mérite bu baax a baax. Am na beneen jigéen bu ñuy wax Awa Seck, am na mérite.
Ñoom ñëpp ñu bokk Pastef.
Pastef ñaar ñi ñaar non maayaas non ñett lañ jël Pastef, ñett lañ jël.
Léegi nag ñu jël waa Pastef ba waa
Su ma comprendre ñett lañ jël.
Pastef. Kan ak kan?
Abdou Mbacké Ndaw, Cheikh Thioro, Fatma Mbodj. Kon man dama doon d'accord ñu jël Cheikh Thioro, Bassirou Mbacké Darou Minam, jël ci ñun kenn, Astou Gawane, wala ñu jël Awa Seck. Man loolu laa doon souhaité.
Kon daal da ngeen a jàppoon ne jigéen ñi comme bu ñu jëlee sëñ Cheikh Thioro rek yéen war neen a am kenn, war nañoo jël ci kenn ci
Non, comme benn parti lañu am, bu ñu jëlee ci Sëñ Cheikh Thioro kenn, waroon nañu may jël ci ñun kenn. Loolu moo logique, jël ci Cheikh Bass kenn, comme ñett la ñuy ñetti parti ca kenn ku ci ne def dara. Parce que ñun bu ñu defu doon dara, magu parti bi duñ jóge Dakar ñëw yendoo ñun. Ñu jox leen mémorandum bindu noir sur blanc jox leen. Ñu liir ko gis li ñu leen wax mu convaincre leen. Ñu samp ay cellules, def ay manifestation, accompagner Sëñ Fallu ba mu gañee. Te nag laaju ñu dërëm. Ñun mosuñu laaj Pastef dërëm.
seeni mooy ngeen di demee.
Ñun suñu moyen la ñuy demee. Kon mérite nañu am benn candidat ca posé woon nañ suñu candidat.
Léegi nag li Sëñ Fallu waxoon mooy dellu si. Su fekkoon ne tey dañoo yebaloon nit wala ñoo ne woon Sëñ Fallu xool leen foofu nu ñu dëgg la waxoon nañ ko mu am pëccoxoo, mais bu ñu fay bàyyi woon Sëñ Fallu mu gérer ko. Mais malheureusement jafe gi ñu ko jëfal actuellement nii ñu baree bari décroissé nañ. Ñu baree baree
Da nga jàpp ne dina am ñu boycotté?
Loolu moom lu wér lay doon. Lu wér la.
Ci biir Pastef wala Yewwi Askan Wi?
Coalition, non, xam nga Pastef actuellement demul. Coalition Yeewu.
Coalition Yewwi Askan Wi moo dem.
Coalition Yeewu, Yeewi mi sàkku ji wallu. Dëgg la, sàkku ji na wallu. Waaye itam wallu gi dina ko àndaaleel musiba nag.
Du tax nga jàpp ne coalition bi fi ñuy tëjee rek mooy Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal, da nga jàpp ne waruñu ànd?
Si, man damay souhaité ñu ànd, dama souhaité bu rafet ñu ànd, mais waxtaan bi moo desee ñor, dañ ko waroon gën a togg. Xam nga su fekkee coalition bi tax na Abdou Cheikh Mbacké génn PDS ak lam fa daj ak lam fa sibir.
Waaw, gis naa benn kii.
Waa ji fay.
Am na keneen.
Waaw, am na keneen fay ku nekk Dakar, moom tam lu ne la fa daj, démissionné na. Mais ñun itam lan mooy ana Sëñ Fallu, xamaguñ ci lu mu ne. Sëñ Fallu Mbàkke, ñun fi mu toll nii ba fii may waxee yow xamaguñ ci lu mu ne te gañaa la. Kon ñun affaire bi difficile na, dañ ko waroon gën a togg ne ñenn ñu ne nañ waxtaanee seen gox andil ñu. Ca barki démb dégg nga waa Ndar, est-ce que Ndar demee wut nii feneen ak feneen. Li waroon a am comme ñuy jeexal émission bi. Coalition dagan na, baax na, lu war la, mais boo yoree parti ñëpp mënuñoo ànd.
Bokk.
Di négocier.
Daaju dajul suuf.
Di négocier sax ci benn coalition. Xam nga ñu nekk nu ñu koy waxeeti, ñu nekk ci commission ba. Conférence des leaders, Ousmane Sonko ak ñoom àndal mënoon nañoo toog di régler coalition bi, permettre nit ñi ku leen woo ñu wuy la, information boo leen jox ñu traité ko. Le reste du parti nekk di dundal Pastef. Mais fi ñu toll nii Pastef a ngi xotteeku, ñu di ko seetaan. Ndax lan? Coalition. Waa Ndara ngay tas, Touba ngi tas, feneen a ngi tas, feneen a ngi tas. Ahmadou
Dafa mel ne bukki bi màttoon APR daa mel ne mu leen waaj a
Moo ñu gaañ, mi ngi ñuy dàq de, parce que ku mel Ahmadou Lo mi président, mi coordinateur départemental bi, ñu sappe ko parce que àdduna coordinateur département bi dañ ko sappe, dem ay lobby tax ñu tànn niñ tànne, mais niñ tànne baaxul.
Noonu coalition bi moo tax nag ñëpp mënuñu bokk ci biir Pastef génn.
Non, waxuñu ñëpp jël, non, waxuñu ñëpp jël, dañoo waroon a maaye tànn bi. Dama la wax ne Pastef am na ñetti parti, ñetti parti, ñetti parti yooyu comme ñetti candidat ñoo dem. Nañ jël ci Touba ñetti candidat yooyu.
Kenn ku ne jël kenn.
Waa ki nañ jox kenn ku ne kenn. Loolu sax moo doon gën a yombal affaire bi. Bu ñu ko defoon, baal ma, bu ñu ko defoon ñu ànd campagne, juboo daal di am.
Kon daal jàpp nga ci la campagne, ci la élection yi daal.
gën a yomb, ci lay gën a facile, ndax ku am sa oto andi, keneen am leneen andi, ci lay gën a yombee.
Ayco, fi ñuy tëjee rek dañuy dugg ci li nga xam ne mooy gis nañ ne liste nationale bi ñii ngi naan Ousmane Sonko moo koy jiite, ñi ne Khalifa Sall moo koy jiite, ñi ne Aïda Mbodj. Noo ko jàngatee? Foofu la ñuy tëjee.
Non, Ousmane Sonko moo ko jiite, moo jiite liste nationale bi.
Moo ko jiite.
Waaw. Khalifa turam génnul de, gisuma ko de.
Gisoo trop.
Non, Aïda Mbodj ci topp. Waaw, 14 yu njëkk yi gis naa ko. Première 14 yi gis naa ko, mais Khalifa génnul, Aïda ci topp, waaw.
Ayca, kon sëñ Mamor, ñaari rek moo ci des, muy boo amee conseil boo xam ne danga koy jox président Ousmane Sonko, lan lay doon? Doo ko ñëw ci président Macky Sall.
Waaw, très bien. Président Ousmane Sonko, li ma koy conseillé mooy don la bu suñu borom defal Sénégal. Ab don la bu suñu borom defal Sénégal. Mais xam nga suñu borom nag lu muy joxe lu ne da koy teg ci loxol ay nit. Ñun ñoo ko war a gàttandu, téye ko, doxal ko. Waaye moom itam ñi ànd ak moom na leen di wax ñuy ubbi seeni buntu, ubbi seeni téléphone, di déglu nit ñi. Parce que lii nii mën naa yàq lu baree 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 bare ci parti bi. Wallaay am naa sama jigéen ñoo xam tey jii dama rus la ñuy daj ci Pastef, ñu jël koo xam ne transhumance la teg ko seen kaw, dafa metti. Ñoo xam ni xaaruñu dara lu ñu yor def ci Pastef, dara laaju ñu ma Samba, laaju ma Demba, ñu jël dem jël koo xamante ni si transhumance la, fu tooy rek mu dal.
Muy kan?
Te ñun Pastef ay valeur la ñuy laaj. Ki topp ci Cheikh Thioro transhumance la, jigéen bi ñu boole foofu transhumance la. Oui.
Parti la jóge?
Xaw ma.
Waaye daal kon dafa jóge ñëw.
Transhumance la. Oui, dafa jógee feneen def ay lobby ba jàll. Léegi nag loolu day yàq parti ca Pastef vraiment. Ñi man ñi mel ni man def ca bari nga xam dañoo bàyyi woon politique, gis liñ projet bi mu ñor leen, Ñu gëm ko, def seen alal ak seen temps, seen lépp ngir Pastef, bu ñu décevoir du leen jël.
Mi ngi noonu, sëñ Mamor. Beneen conseil bi mooy boo moon looy jox président Macky Sall, gis nañ ne dalal na waa département bi, boo amoon conseil boo koy jox, lan lay doon? Moom la ñuy tëjee.
Waa, xanaa kon dama koy def ci yow, mais man wax dëgg sawaruma woon trop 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 nag di ci wax ci loolu. Xam naa bu ma doon, xam naa dafa am loo xam dama koy dégg, soo amee damay xaw a jaaxal, parce que damay dégg ñu ne président Macky Sall day jënd ay maires yu gagné woon, ñuy ñëw ci, wala boog da leen a xëcc. Pour ne pas dire jënd. Da leen waaw, attends, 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 waaw, loolu laay wax nii. Mais xam nga koo xam ne daf la contre, ànd ak mbooloo mi contre la ba falu ci contre la, mais boo ko jëndee da nga ñàkk pexe. Moom la mu waroon def mooy fu ñu ko gañee mu samp kenn ci wet ga ca dooleel ko, ne ko xëccal ma mbooloo mi mu ñëw ci yow.
Kon daal loolu nga jàpp.
Loolu mooy li wér, loolu mooy politique di. Mais ki la contrôle mbooloo mi mu la àndal, da nga koy may ay noon, moom da nga koy doole yi noonu.
Kon da ngay jàpp ne daal maire bi rek mooy dem, waaye du yóbbaale nit.
Du yóbbu dara, nit ñi dañ koy gën a bañ. Idriss Seck war nañu ko. Idi moo woon Thiès, te nag damay taxaw ci Idi. Idi daf ne woon min 2022 laay am 62 ans, damay retraite en politique.
Lan lay xaar ko.
Beneen bi mu ne woon bés bu ñu ma gañee Thiès ma bàyyi politique. Ñaar yëpp dal na ko ci at mii.
Kon daal loo koy wax?
Mu dem ndànk retraité.
Ayco.
Bàyyi ñu ñëw.
Ngeen doxal.
Waaw.
Ayco, kon sëñ Mamour Mbacke la ñu jàkkaarloo noonu rek di waxtaan waxtaan lu am solo, lépp rek lu soxal département bi ci wàllu politique. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko jaajëfal ci wuy si gi nga xam ne wuy si nañu ko. Sëñ Mamour, ñi ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf soxna si, ñun yéen ñun ngeen fi nekkal, waxtu ngeen ñu soxlaa rek amul benn jafe-jafe. Soob Yàlla, sant nañ bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke. Ayco, sëñ Mamour, jërëjëf, ñu ngi koy santaat bu baax, di ko gërëm, di ko jaajëfal bu baax, di jaajëfal mbokkeen toxna di nga xam ne ñu ngi bàyyi xel heure bu ñu defee émission rek, ñu ngi seetaan, ñu ngi partagé, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen baal àq, di leen baalu àq, di santaat bu baax sama doom ji rek Serigne Saliou, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Jaajëf, ba beneen yoon incha Allah.